Sa Thiès.
Mais defu ko. Mais voilà, donc tey calme-toi, Père Diaw. Tey dafay baax tey nit bu ngeen nekkee.
Mais Ali, loolu du dara nag, Père Diaw, non, Ali.
Non, Ray, calme-toi. Tey dafay baax nit kilifa Yàlla def ko ci gox, parce que gox bu ci nekk dafa am kilifa bu fa nekk. Yàlla def na Géejawaay Père Diaw fa nekk. Te tey xam nga sànq bi ñuy commencé émission bi, baat ak tontu la tout le monde. Père Diaw làmba ko ñor, waa Géejawaay ko ñor. Waxam nag neexul, mais kilifa dañ koy jox li mu moom.
Non, loolu weesoogul, xam naa Sa Thiès.
Kilifa dañ koy jox li mu moom. Boo amee combat Père Diaw, ñëpp xam nañ ni Père Diaw bu ku waa combat am combat, fu waa Géejawaay am combat, dafay nekk sous tension. Te parce que man dama koy tooñ, parce que fu combat taxee ma ne ko non, Père Diaw bii nag du yomb ci yow. De dafay baax bu ñu amee kilifa ñu jox ko jëm.
Fi muy développé loolu mooy li réel.
Waaw.
Man chaque jour man leen sëtu Yoro Jaw la. Man waalo waalo yi jàkkaarloog man di ma seetaan à travers le monde wala ci biir réew mi, xam na ne bañ moo ma tardeel. Li ma boole borom kër gii, mu teg ma fu mu tegul kenn, fu mu jëm yóbbu ma, lu ma am jox ma, lu ma am bokk ceeg man, c'est parce que dafa Dafa xam.
Ñoo ngi koy xaar borom kër gi. Abdou Aziz Ndiaye, Père Diaw, Père Diaw, calme-toi. Abdou Aziz Ndiaye moom it la ñuy xaar ci moom mooy Père Diaw ki ngay àndal ngay dugg kalando mu lay paasal. Te tey Père Diaw yaa ngi jël kalando ba tey. Aziz Ndiaye nee naa ko nag li ñuy xaar ci moom. Non, calme-toi. Non, li ñuy xaar nag tey ci Abdou Aziz Ndiaye tey mu wutal ñu oto boo xam ni macha Allah ne Père Diaw ngi nii.
Ali.
Ray Diaw.
Ali, loolu jaadu na, waaye bàyyi ñu def suñu émission la.
Non, Xam nga
Loolu jaadu na. Père Diaw, lu ko Aziz defal méritam la.
Wallaay defal na ma lépp.
Dafa am lu ñuy xaar ci moom tey. Père Diaw dafa am loo xam ne dañ koy xaar ci Aziz Ndiaye. Raay yow itam tey Yàlla def na suñu grand nga, Yàlla def nga koy nekk nit ku baax. Yaay Alburax, Alburax benn la, sotti ceeg def ci la. Mais tey nekk fi di louer oto te Aziz Ndiaye nekk fi, Yàlla may ko nag teraanga joo xam ne macha Allah.
Mais Ali tey il est avocat.
Non, Père Diaw, Xam nga comme li ma la wax rek, Yàlla def na ñooñu noonu, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, samay rakk lañu, yàgg nañ ba dara dul dara. Tey aussi sama rôle la man leen rakk defaraat leen seen toogaay, rakk dee leen fàttaliku ñi nga xam ne dañ leen jege. Du dëgg, parce que Sénégal dañu nekk réew moo xamante ni tey jii Yàlla def na fi am na fa ay nit yoo xam te lu ne am nañ ko, mais mënuñ ci leen jege dara. Mais tey xam naa ni Aziz Ndiaye, parce que li ma lay wax nii nag, maa jël sama téléphone.
Non, Aziz Non, Aziz ak Baye moom, pour vous dire vrai, ñun man boog personnellement seetaanuñ ma. Barki démb lañ ma may billet màkk, ma jox ko sama nijaay ju bokk ak sama yaay ndey ak baay, muy teraanga joo xam ne dama ne à l'âge très jeune laa ko mës a bëgg te manuma ko.
Waa Ray.
Loolu nag
Ray.
Rëy na rëy boo xamante ni Waaw.
dafa baax rek. Mais Aziz li mu ma defal man wax naa ko.
Des na.
Xam nga lan moo tere ma wax ji mat boo mënoon am hélico takk ci rajo naan li ma Aziz defal. Xam nga nit su fekkee ni calculer nga li mu def ci yow bu ëpp 10 millions de francs. Bi may yóbbu màkk toog na un an jotuma, mu woo ma ni ma dama lay yóbbu ci yonent bi. Transport bi may def jàpp ni ci gauche à droite. Sànq dama dugg benn oto ca Sandaga, benn waaye di ma demandé: mais Père Diaw, yow dañ la war a jëndal oto. Am na sax ñu mu tudd, du ma leen tudd ci plateau bi, mais man xam naa ni Yàlla teral na ma ci côté yëpp. Kii nag c'est mon frère, mais li Abdou Aziz Ndiaye def ci man, non, bu bëggaa doon def ci man dara sax ma téye loxo. Gàcce ngaalaama Aziz.
Dëgg la.
May dellu rek raay nga may ma ci diggante Sa Thiès ci combat am bii. Ku toll ni Père Diaw nga am ko, am combat ñu jox la avance te soxlawul sa 100 francs. Moo bii may déclenché ci moom, mënoon ngeen ma laaj Diaw alors combat Sa Thiès, ma ni du ma ci wax. Géejawaay maa fi ne, ñi fi nekkoon te mag ma ñu ngi ci biir suuf, mu neex leen, maa fi ne, man sonaluma kenn, man tedd naa. Mais dafa logique ni Pikine di doxee, Fass di ko doxee, feneen di ko doxee, mbëru Géejawaay di ko doxee. Nangu ni man surtout Yoro Jaw laa, damay bañ su ñu amee combat alors Père Diaw am naa combat ah.
Exemple ci parcelle tey ñooy exemple ci làmb ji. Modou Lo le roi des Seen taxawaay biir
Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw raay.
Waxal ca kaw waay.
Raay.
Waaw.
Raay.
Modou Lo tey exemple la képp koo xam ne tey mbër nga ci làmb ji.
Kii nii moom mi daje nañu daje nañu man ak moom ci benn plateau télé, du ma tudd télé bi.
Waxal ca kaw.
Keroog moom ma wax ci gémmiñam ni ma xar mi ma Modou Lo jëndal ci tabaski wii, man njuga jënd naa xar mu ne masuma am xar bu mel noonu. Man nag waa kër Double Less maa ngi ñoom ba may fekk Double Less. Bu leen nit waxee dara lu metti du ma nelaw, ndax barka démb am na loo xam ne xëy na raay dina ma ko laaj.
Mooy si diggante Balla Gaye ak Siteu.
Barki Alaaji Malick, suba teel laa xëy di dox nit karma ni ma: Père Diaw, yow sa kër laa doon ñëw. Ma ne ko ba jàmm, mun ma ce sujet là.
Expliqué man seetaanuma émission bi. Foofu nag bis bu ma demee mbar raay laaj ma ci.
Laaj naa la.
Danaa ci dugg.
Non, laaj naa la loolu. Noo ko gisee?
Dama bëgg rek ñu xam ne Balla Gaye nit rek la. Man mii di bàyyam dem naa ci plateau télé te mu leer ma bi may dem ci télé bi su ma leeroon dama fay fekk un ak deux du ma dem. Ma dem la ma fay dal dal ma te mu metti sama njaboot ba tax sama njaboot bëggatuñu sax ma dem ci làmb, waaye nu ma mel làmb la. Balla Gaye moom yabuma man. Balla Gaye yabuma ba erreur bi ko dal barka démb di ko dalati. Man day tëgguma làmb ji, Aziz da ko tëgg, waaye dama yaakaar ne Aziz man bu ma déggoon du def open press, du def signature contrat, du def dara, ndax làmb ji jaay na boppam. Gis nga làmb ji làmbu triplex la. Balla Gaye nag ku ko xam-xam bi muy kaf ak Siteu ba liy xew-xew, Siteu di sama njaboot, Balla Gaye di sama njaboot, mu leer ma ni Siteu regretté na, Balla Gaye regretté na. Ay gor du ñu xasante. Soo gisee Modou Lo à tout moment may def ci moom référence, mooy keroog bi Siteu waxee muu boobu dépassé Balla, Balla dafa waroon couper téléphone bi bàyyi ko population bi. Siteu nag mbër mu yaru la, kuy xaar ma wax Siteu lu ñaaw doo ko dégg, kuy xaar ma wax ci Balla Gaye lu ñaaw doo ko dégg, mais Balla Gaye kilifa ak làmb la. Mbër bu dee kuy takk ngemm nit bu doon sama sago ma mel ni Balla Gaye waroo juum. Bu dee bëri jëm ci plateau ñi mu toogal war nañu ko boo demee waxal lii bul wax lii, waaye njuum te mënta yàq. Balla Gaye lii mu def man yabatuma li des ci combat mag Siteu, Balla Gaye di wax Siteu di wax. Su boobaa man jaw bu nee tey la Balla Gaye di bëri maaj samay tànk toog sama kër, man du ma ànd ak ku ñu yeb. Te Balla bi mu démarré ba léegi kenn yabu ko. Njuumte nag man la mënta ñàkk, jéggal nañ ko li mu def, mais bu mu amati ba ñu laaj ma leneen.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërëjëf. Mais xam nga débat bi tamit dama bëgg tey ñu wax ci làmb rek tout court.
Acca.
Yem foofu góora, parce que xale bii ma dalal dafa nekk un très très grand champion. Te li tax ma andi ko mooy dama gis ne dafa nekk ci buntu boo xam ne dañu ko war a ubbil te dañu ko tëj. Moo tax ma oo ko ce matin ni ko ñëwal ñu waxtaan. Léegi nag am na lu ñu fa jot a wax. Tàllal na loxo Tapha Tine, tàllal na loxo Modou Lo, tàllal na loxo Gris Bordeaux. Mais bëgg naa xam en cas où bu ko ñooñu tëjalee bunt yi, parce que dafa nekk, xam nga, dafa nekk ci diggante boo xam ne dadul mag lool ci VIP te du xale lool te am lu ne ci moom, moo tax neexut a ñeme waxtaan wax dëgg ci la.
Góor raay de yow la bëgg a jox.
Non, Alioune Seye laa bëgg a jox.
Waaw.
Li ma koy laaj mooy moom bu dul ñetti mbër yooyu mu lim, ndax xelam nekkul ci keneen?
Ñemewut
Non, pour l'instant
Waaye déet jaw, lu tax? Non jaw, xam nga lu may bañ.
Pour l'instant moom père.
Jaw, xam nga lu may bañ.
Dëgg dëgg waaw.
Non jaw, xam nga lu may bañ.
Sa waajur la.
xam nga lu may bañ.
Wallaay dëgg la.
Yow raay fi mu la bëgg a wàcc doo fa wàcc.
Non, doo fa wàcc, doo fa wàcc.
Mais ñële Mais góor ñële buñ ko jëlul nag.
20 jours. Sa combat taxaw na.
Mais buñ ko jëlul nu muy def?
Yow yëgul sa combat taxaw na.
Ah.
Raay yëgul yow sa combat taxaw na.
Nu combat am taxawee?
Combat am taxaw na.
Moo kan a taxaw?
May ma fii 10 jours.
Mais njugo bu ko Modou Lo jëlul, Tapha Tine jëlu ko, Gris Bordeaux jëlu ko, mais te mu war a compétir, bu amee Gris 2 wala keneen.
Du fa wàcc de.
Non, man na ko ñuy jël ñi nga lim fii nañ ko jël.
Et alam da non, dama ne.
Non, bul dem père.
Non.
Non, seet ma ci, seet ma ci.
Non, dama ne.
Père Ray.
Non, dama ne nanu waxtaan.
Père Ray.
Góor.
Non rajo.
Ah.
Dinañ waxtaan, dinañ waxtaan père. Toogal.
Père toogal.
Bul dem. Xam nga.
Bu leen wax calme.
Non.
Non, calmel père.
Sama xarit da koy invité. Ba pare ci wut lu ma nekk. Man damay dem.
Non,
Non, damay dem.
Non, sa doom laa bëgg mu bëree. Wuy ma.
Fii sa kër la.
Eh, sa doom laa bëgg mu bëree.
Damay dem.
Parce que xam nga lu may bañ. Xam naa ne gars yi ci kaw.
Dina bëre.
Xam nga gars yi ci kaw dañ koy moytu. Te damay bañ mu ciblé leen, ñu éviter ko saison bi tëj, muy une grosse perte pour moom. Dama bëgg mu xam ne moom il est encore jeune te dara weesagul. Bu fekkee ne am na ay xale yoo xam ne ay géants lañu.
Waaye yan xale? Wax ma xale yi.
À l'image de ñoom Gris 2.
Ban Gris 2? Foofu nga ma jëmee yow ak li ma daj yëpp. Yow li ma daj yëpp ci àdduna nga bëgg ma jox Gris mu këpp sama yalwaan.
Ah yow kon Gris 2.
Mais Gris kat moo koy jël. Gris képp ko jël nañ la xoolaat. Gris actuellement mooy roi des arènes. Roi des arènes Modou Lo la, mais xale yi mooy roi. Du ma ko jox sama doom ji nga xam ne daan na ko ne man nañu décorer sama micro, damay dem. Damay dem.
Alam da waaw.
Kii dina seetaan kàttanu Yàlla muy tourné di gërë Gris 2. Yaa ngi dégg?
Alioune Seye bu bëriwul ak Tapha Tine, bëriwul ak Gris Bordeaux, bëriwul ak Modou Lo roi des arènes, jar na mu toog xaar ba déwén. Parce que kii ni ngay gis nii, xëy na nattu Yàllaa ko nattu ci làmb, mais wax naa ba sonn, bàyyi la ñi seen làmb nga ñëw ñu dem liggéeyi. Mu bañ, xëy na Yàlla moo ko nattu ci làmb. Mu bëgg làmb, amour, mais am na leen, amoon na yeneen opportunité, am na yeneen bunt yoo xam ne mënoon na ko defi. Wallahi du ma ci jóg chaque jour. Ba barki démb combat Eumeu Sène ak Franc bi mu taxawee, dama ko naqaru la parce que dama presque feebar naa ko. Ma ñëw sama kër fekk ko ndeysaan mu tëdd, def ko muy dara. Ma ñëwee ne ko sa waay, mu ne ma ah, ma ne ko bàyyi la ñu seen làmb nga ñëw ñu dem liggéey. Mu ne ma non.